Dal leen ak jàmm, ñu dikk yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko L'As Quotidien mi xëy nag dikkaat ci coowal rapport Cour des comptes. Ñu ne kër gi lay tàmbaliwaat na fësal yeneen rapport ci biir penc mi. Daal di ñuy gis ci biir xët bu njëkk L'As Quotidien nataalub Ibrahima Sall. Ñu ne moom nag na mu nekk woon ca Sicap daal bëri na ay mbir yoo xamante ni daal Cour des comptes daal dinay jàpp ni loolee dara jaaru ci yoon. Waaye itam ci biir journal bi di L'As Quotidien ba léegi, ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko daal dinay jël ay dogal nag ngir xoolaat bu baax a baax naka la ñuy organiser ajug màkk ci biir réewum Sénégal. Direct News nañu cité IPRES Socabek, ñu ne ñu ngi ko sos ci atum 2003. Loolee la Dame Mbodj ak Clédor Sène daal di wax. Waaye ci biir journal bi di Direct News ñu ne nag yooyu lay kàddu daal dara dëgguwu ci, daal dinañu indi ay firnde ci lu jëm ci kër googule. Vox Populi nañu nag lu jëm ci rapport audit 2010 2016, li nga xam te moom la Cour des comptes daal di gis ci li jëm ci wàllum licence de pêche ci réewum Sénégal. Mu ne nag réewum Sénégal daal ci licence de pêche yooyu ne ñàkk na ci ay koppar, waaye du loolu dong, ñàkk na ci tamit aw jën woo xamante ni daanaka loo waroon a dugg ci biir réewum Sénégal. Cour des comptes daal dinay lëñ bataata li nga xam te kon moo nekk accord de pêche yooyu la ci diggante réewum Sénégal ak Union européenne. Ci biir journal bi di Vox Populi ba léegi ñu di ñu xamal ni parti bi di Pastef daal dinay dakkal lu ñeel wàllum jaay carte de membre. Ñu ne nag loolee dootul am ci biir réewum Sénégal fii ak nouvel ordre. Ci biir Vox Populi ba léegi ñu ne ñu le gouvernement fait le bilan du premier mois de Diomaye. Benn weer bi nga xam te def ko ci nguur Sénégal, gouvernement bi mu ngi càmbar nag xool ba xam lan lañ fi jot a def, waaye itamit lan la ñu war a daal di tàmbaliwaat ci li nga xam te moom moo nekkoon seeni farata. Ci biir journal Vox Populi ba léegi, kii di Pape Alé Niang, directeur général bu RTS bu yees, daal dinañ koy samp mu tàmbali ab liggéeyam. Si du Quotidien nañu relance de l'exploitation des phosphates de Matam, mu ne entre blocage et perspective, li nga xam te ni moom mooy teye liggéey bi foofee ca Matam, waaye itam li nekk naalu kilifa yi ngir ñu gën a mën a wóoyal liggéey boobule. Journal bi di Sud Quotidien dikkaat na ci. Réew mi Quotidien nañu nag vers une militarisation du secteur de l'eau, lu jëm ci wàllum ndox mi daal fi mu toll nii boo moytul dana ci dugal l'armée gi. Ki nga xam te mooy jëwriñ yor wàllu woowee di Cheikh Tidiane Dièye sàkku na ci ñii di takk der yi nag ñu dugal seen loxo bu baax ci li nga xam te moom moo nekk xeex wàllum mbënd mi ci biir réewum Sénégal. Libération yéeni kaay nañu nag contrôle par la Cour des comptes, mu ne licence de pêche sur la période de 2016 2020, mu ne une mafia en bande organisée, li nga xam te nemmeeku nañ ko mu jëm ci wàllum licence de pêche yooyu le diggante réewum Sénégal ak Union européenne, waaye itam ci yeneen këru liggéeyukaay yoo xam te dañuy yëngatu ci wàllum napp gi. Ñun nag loolee day jëfi maatee la ci yenn kër yi def ak mbir moo xamante ni nemmeeku nañ ko ci te dara jaaru ci yoon. Cour des comptes nag xëy na fësal loolu ci rapport am yu bees. L'Observateur yéeni kaay nañu accident de l'avion Transair à l'AIBD, mu ne la vérité des rescapés, crash sur la sortie de piste, maanaam ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekkoon ci biir xoppalaan googee ñu jàpp ni nag dafa bàyyi woon aw yoonam foofee ci aéroport international Blaise Diagne. Ñu ne nag ñi nga xam te ñoom ñoo nekkoon ci biir roppalaan gi daal wax nañ seen i dëgg, li ñu nga xam te jàpp nañ ni moo waral mbir moom wax nañ ko. Waaye tam ci biir L'Observateur yéeni kaay ba léegi ñu ne ñu conseil interministériel, cette mesure aux conséquences énormes sur le Hajj, maanaam li nga xam te ni ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko jël na ko di ab dogal bu yees. Mu ne nag ñi nga xam te ñoom ñoo di ujaaji daal boo moytul mën nañ ci am ay jafe-jafe. Noonu la ko L'Observateur yéeni kaay daal di xëy fësalee. L'Enquête quotidien nañu nag retrouvailles entre socialistes, réunification de la famille de Senghor à la recherche du temps perdu, maanaam nag ñi nga xam te ñoom ñoo di waa parti socialiste am yéene dajaloo waat boolewaat njabootu Léopold Sédar Senghor. Fi mu toll nii daal temps bi nga xamante ni perte nañ ko moom la ñu bëgg a dabuwaat. Noonu la ko Enquête quotidien daal di xam ne. Waaye tamit dikkaat na ci 14 dogal yi nga xam te ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko jël na ko mu ñeel ajug màkk atum 2024. Journal Enquête quotidien dikkaat na ci na mu gën a yaatu. Waaye lu jëm ci wàllum finance publique ak dette borob réew Sénégal, ñu ne nag quelle niche fiscale pour le projet, maanaam projet bi nga xamante ni moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg a doxale réewum Sénégal, naka lay def ba génn ci borub réew mi. Waaye itam lu jëm ci wàllum fiscalité, naka la ñuy def ba wóyal mbir moom. Les Échos yéeni kaay dikkaat na ci lu jëm ci wàllum ajug màkk gi. Mu ne kii di ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko, mu ne il met en garde les voyagistes privés, ñi nga xam te ni dañuy yóbbu ay ujaaj te bokk ci privé bi. Kii di Ousmane Sonko, ilimaani jëwriñ ji, mu ngi leen di dànkaaf. Walf Quotidien ne ñu un mois de président Diomaye à la tête du Sénégal, mu ne ses promesses toujours à l'état du projet, ñi nga xam te ni loolee nekk ay diggéem bokk na ci li ñu fësal ci seen biir projet boobule fas yéene ko doxale réewum Sénégal. Mu ne la vraie rupture diplomatique, lu jëm ci wàllum diplomatie, ana naka la ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye doxalee ci ay digganteem ak naataangoom yi, waaye tamit yeneen i réew. Journal bi di Walf Quotidien dikkaat na ci ca na mu gën a yaatoo. Le Dakar waa ne ñu nouveau capitaine à bord de l'AIBD, la vision stratégique de Cheikh Bamba Dièye, naka la fas yéene doxale lu jëm ci wàllum aéroport international Blaise Diagne. Ñu ne nag gis-gisam doon na gis-gis bu yaatu. Le Dakar waa yéeni kaay moo ñu ko xamal. L'Indépendant nañu Cheikh Bamba trace sa voie, Cheikh Bamba Dièye fas yéene na xàll yoonam bu yees foofee nga xam te moom moo di ci aéroport international Blaise Diagne, gannaaw ba nga xam te ni amal na cérémonie de passation de service ak kamu fa wuutu. Opposition au régime de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Dakar Express.
Presse nañu Amadou Mame Diop décoche les premières flèches de l'APR. Ni nga xam te noonu la ci parti bi di APR fas yéene taxawee, kii di Amadou Mame Diop, njiital Assemblée nationale, daal dina ko fësal. Bés bi yéenekaay nañu la politique du dernier rempart, maanaam lu jëm ci wàllum implication armée nationale ci mbir yoo xamante ne nii civil yi la ñee. Daanaka loolu mooy gis-gis bu mujj bu nguuru Sénégal, te fi mu toll nii noonee la ñu bëgg a doxalee. Bëri na ay mbir yoo xamante ni ci biir réew mi bu ñu koy def dañ ci bëgg a boole ñii di takk der yi, maanaam l'armée nationale. Bés bi quotidien xëy na def ci ab jàngat ci mbir moom. Le Public yéenekaay nañu Aïssatou Diop Fall fait face à ses détracteurs. Ki nga xam te moo di journaliste bi di Aïssatou Diop Fall, jamono jile nag mu ngi jàmmaarloo ak ñi nga xam te dafa jàpp ne ay noonam lañ, gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yoo xamante ni kër gi di CORED dañu jàpp ne yooyu lay kàddu yenewul maanaa, te kii di journaliste bi di Aïssatou Diop Fall waru ko woon a yëkkatee. Source A nañu suspension de la vente des cartes de membres du PASTEF, lan moo waral lu ni mel? Daal dinañ dikkaat ci mbir moom, waaye tamit dikkaat ci li nga xam te ni moom moo amoon ca ONAS ak ca UMA. Ñu ne nag day foofee daanaka ay jafe-jafe yu métti lañ fa nemmeeku, ndax njiit ya fa nekkoon daal dañ doon pasar pasare alalu réewum Sénégal. L'Info quotidien dañu grève cyclique des travailleurs des collectivités territoriales, Moussa Balla Fofana hausse le ton, daal dinañ yëkkati nag kàddu gi gën a dànkaafu ñi nga xam te ñooy liggéey ci collectivité territoriales yi, ndax nag jamono ji dañoo bëgg a nekk grève. L'évidence quotidien nañu gestion des affaires publiques, la Cour des comptes publie 30 rapports scandale, maanaam Cour des comptes daal dinay bërëlaat ci biir penc bi luy tolloog 30 rapport yoo xam te ni dolli na ko ca ya ñu daal di woon publier. Le Verdict yéeni kaay nañu Association des loteries d'Afrique ALA mu ne les directeurs généraux passent en revue les enjeux de l'heure, naka la ñu doxalewaat mbir moom. Lii quotidien nañu Aliou Dia, président des forces paysannes, sur les nouvelles mesures gouvernementales, mu ne les paysans doivent être autonomes. Ñi nga xam te ñoom ñoo di béykat yi daal dañ leen war a bàyyee seen cëggay gur, waaye ñu leen a dénkaane. Noonu la ko Aliou Dia daal di xam ne ci biir journal bi di lii quotidien. Le Quotidien nañu SICAP, Muferso, Pima, mu ne sale compte, ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci bopp kër yooyu la daal lu leen neex la ñu fa liggéeyee. L'Éveil quotidien nañu installation nouveau directeur général bu aéroport international Blaise Diagne SA, Cheikh Bamba Dièye fixe ses priorités, daal dina xam ne li nga xam te ni bëgg na ko def foofule ci aéroport international Blaise Diagne. Beneen directeur bu yees di Pape Alé Niang, moom itamit daal dinañ koy samp niki démb foofee ci RTS 1. Le Regard yéeni kaay moo ñu ko xamal, mu ne Pape Alé Niang daal bëgg na indi coppite ci doxalinu ko Radio Télévision Sénégalaise. Noonu la ko xam ne démb, gannaaw ba nga xam te ni Racine Talla mu ngi koy jébbal lenge yi foofee. Tribune yéeni kaay dikkaat ci l'accident bi nga xam te am na foofee ci aéroport international Blaise Diagne, mu ne les rescapés retracent le film du crash. Ñi nga xam te ñoo nekkoon ci googule kër ñu ngay wax daal mbir moomu leen naka la demee, daal dinañ ci dikkaat ci na mu gën a yaatoo ci biir journal La Tribune. Le Point yéeni kaay nañu UCAD, le SAES rétablit la vérité au soutien Ismaïla Madior Fall. Ñi nga xam te ni ñoom ñoo bokk ci syndicat bi di SAES, gannaaw ba ñu bëggee jël kii Ismaïla Madior Fall yóbbu ko foofee ca IFAN, am kër gu taxaw ne loolee du ci daal di am. Syndicat boobu SAES nag ñoom daal dinañu wax rek mbir yi nga xam te moo xew ci loolee, waaye itam daal di jàppal tànk kii di professeur Ismaïla Madior Fall. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéeni kaay, ñu doon leen ko jàngatal. Jërë ngeen jëf ci topp gi. Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay, doxe ko ak L'Indépendant yéenekaay mi xëy di ñu xamal ni mobilisation optimale des recettes et objectif de 2800 milliards. Mu ne ñu Direction générale des impôts et des domaines nag daal dina yaatal li nga xam te moom la ñuy wax assiette fiscale bi. Waaye lu jëm ci wàllum ajug màkk ren jile ak tabaski gi, gouvernement boobu Sénégal tàmbali naa liggéey ci mbir moom la ngir mu gën a yomb ci ñi nga xam te ñoom ñooy aji màkk. Waaye ci réewum Sénégal, ñeel wàllum tabaski gi, ilimaani jëwriñ ji dana jiite ay ndajam jëwriñ. Noonee nañu ko journal bi di L'Indépendant yéeni kay daal di xam ne. Waaye nag dikkaan na ci jéy ji nga xam te am na ci aéroport international Blaise Diagne, mu ne nag benn l'avion bu Transair moom moo fa daal di def li ñuy wax sortie de piste. 11 nit ñoom ñoo ci am gaañu gaañu, te ñeentee gaañu gaañu yu méttee métti la ñu daal di am. Ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk 79 nit ña nekkoon ci biir googu rek roppalaan nag ak tiitaange la ñu amoon ni ki dem ba ñu mujj sax daal di tëj li nga xam te ni moom moo di l'aéroport bi. Les Échos yéenikaay xëy nag daal di ñuy defal ay révélation ci wàllum bulletin trimestriel ci li nga xam te moom moo di nouvelle immatriculation ak NINEA ci biir réewum Sénégal. Ñeel nag yenn entreprise, mu ne ñu daal création de nouvelles entreprises en baisse de 8836 unités, maanaam daal ñi nga xam te ni ñoom ñooy tabax ay këru liggéeyukaay yu yees ci réewum Sénégal, daanaka boo xoolee lim bi nga xam te daan nañu ko am gën na néew lool. Daanaka lu ëpp 8836 moom la ñu am ci ay entreprise yoo xamante ni daanaka tabaxatuñ ko ci biir réewum Sénégal. Loolee nag nekk ab jafe-jafe. Waaye itam ci biir journal bii di Les Échos yéenekaay ba léegi mu dikkaat ci jafe-jafe jooju nga xam ne am nag roppalaan ku ko am foofee ci aéroport Léopold Sédar Senghor ni ki démb. Mën nañu dey panique, maanaam tiitaange gu métti moo am ci biir l'aéroport ba. Daanaka dañu ko mujj tëj sax, ndax nag ay nit ñu bëri mënoon nañ cee loru de ñàkk ci seen bakkan. Waaye nag suñu borom mujj na ci def sutura. Naam 11 am nañ cay gaañu gaañu, ñeenti am cay gaañu gaañu méttee métti. Les Échos yéenekaay dikkaat na ci mbir moomu leen. Enquête quotidien noonee la ciy ñëwee waati tamit, mu ne day sortie de piste d'un Boeing 737 de Transair, frayeur et question, maanaam tiitaange waaye tamit ay Laaj yoo xam te ni daal dinañ samp: ana lan moo waral googu lekk roppalaan amal sortie de piste boobule? Waaye itam naka lañ ciy jëlee ay matuwaay ngir lu nu mel dootul amati? Ndax nag jafe-jafe bi nga xam te ni andi na ko réewum Sénégal démb ci wàllum dem bi ak dikk bi, ndax l'aéroport boobu Ndakaaru dañ ko mujj tëj, avion demul, avion dikkul. Waaye itam nit ñi nga xam te ni ñoom ñoo ca nekkoon ànd ak njàqare lool. Waaye itam lu jëm ci wàllum pavillon spécial, accord de pêche, maanaam accord de pêche yi dox ci diggante réewum Sénégal ak yeneeni réew. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitu réew mi nag, mu ngi sàkku ñu amal ci ab audit. Ci biir journal bi ba léegi ñu mën ci gis njiitu réew ba woon di président Macky Sall, mu ne moom daal dafa bëgg daal di bindaat lu jëm ci wàllum nañuy doxalee wàllum koom ci biir àdduna wërngël këpp, ndax nag moom la njiitu réew bu France di Emmanuel Macron yónnee ci réew yi àdduna yi ngir mu dox ko. Le Quotidien yéenikaay dikkaat ci jéey ji am foofee ca l'aéroport international Blaise Diagne. Grosse frayeur, tiitange moom la fa nit ñi daal di nekkee, ndax nag gannaaw ba nga xam te l'avion ba daal dina def li ñuy wax sortie de piste nag, lu mat 11 nit dañ ca am ay gaañu gaañu. Journal Le Quotidien dikkaat ci mbir moomu lee, dañu xamal nan la demee ak lan moo ko waral. Ci biir journal bi ba léegi ñu gis maître Moussa Diop, moom nag 83 millions de francs CFA, maanaam 83 millions moom la ko Cour des comptes jàppee ni moom la jëndee ab woto gannaaw ba nga xam te ni moom moo nekkoon foofee ca Dakar Dem Dikk. Waaye itam Abdoulaye Seydou Sow di wax ci li nga xam te moo ñeel wàllum présidentiel yi fi génn, mu ne Macky Sall dafa bëggoon a soppi seen candidat bi ñu amoon di Amadou Ba. Loolee bokk na ci li tax ñoom ñu daal di lajj ci yooyu lay élection. Walf Quotidien ne ñu nag pouvoir du premier ministre Ousmane Sonko ressuscite le tout puissant Jean Collin, maanaam ki fi nekkoon ilimaani jëwrin di Jean Collin, daraja ak doole jamu amoon. Walf Quotidien nañu nag Ousmane Sonko moom la yor jamono ji leen, ndax nag daal dina koy dekkalaat. Waaye tam lu jëm ci 2 fanu grève yi nga xam te ñu ngi koy nemmeekoo fële ca SAMU national, mu ne nag pas de précipitation pour les urgences. Waaye itam ci biir journal bii di Walf Quotidien ba léegi dikkaat na ci jéey jooju nga xam ni am na démb ca l'aéroport Léopold Sédar Senghor, mu ne les raisons de l'accident, ana lan moo ko waral. Journal bi dikkaat na ci mbir moom lay ci na mu gën a yaatoo. Si du Quotidien nañu sauvegarde des ressources halieutiques et des pêchiers artisanaux, maanaam lu ñeel sàmm meññeef gi jóge ci biir géej gi, ñu ne réewum Sénégal daal dinañ yokk lu jëm ci li nga xam te noonee la koy taxawoo. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li muy sàkku jamono jile moo ñu audité pavillon spécial bu réew boobu Sénégal. Mu dikkaat ci diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko, mu ne suite à l'accession du pouvoir, Diomaye clone Macky, noonu la ko daal di xam ne. Journal bi di L'Observateur dikkaat na ci jéey joojee ci aéroport international Blaise Diagne, mu ne nag ces éléments qui discréditent la sortie de piste, maanaam génn ko l'avion boobule ci yoon wi nga xam te foofu la waroon a jaar. Mu ne nag lan moo ko waral ak jafe-jafe yi nga xam te ni nemmeeku nañ ko ci mbir moomu lee. Journal bi di L'Observateur xëy na indi ci ab jàngat bu yaatu, wax naka la mbir moomu la demee. Waaye itam ci biir journal bi ba léegi ñu gis ci ki nga xam te ni moom moo di Gorgui Ciss, nekk chargé de cellule internationale bu Parti socialiste, mu ne nag ñi nga xam te ñoom ñoo di waa Parti socialiste daal dara tënku leen ngir nag ñoom ñu daal di dajaloo ci benn parti donc nu leen neex mën nañu ko doxe. Noonu la ko Gorgui Ciss daal di xam ne ci journal bii di L'Observateur. Bés bi yéeni kaay nañu nag sortie de piste d'un avion de Transair, mu ne panique à bord, crise de rescapé, mu ne nag ça va exploser. Loolu la nit ñi doon yuuxu ci biir l'avion boobule. Ana lan moo ko waral ak naka xam te noonu la nit ñi tiite woon ak jafe-jafe yi nga xam te ni jur na ko. Bés bi yéeni kaay dikkaat na ci, dikkaat na itam ci kàddu yi ki nga xam te moom moo di Abdoulaye Seydi Sow, ñoon wàllum jongante njiit réew ñu génn ak coowal suuf si nga xam te am na foofee ca diwaanu Thiès. Moo Abdoulaye Seydi Sow dikkaat na ci mu gën a yaatoo. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu ñeel licence de pêche yi tamit àdduwaat na ci ci biir journal bi di bés bi yéeni kaay. L'As Quotidien xëy na ka dikk ak ñun ci li nga xam te moom moo di wàllum napp gi ci biir réewum Sénégal, mu ne Diomaye prend le poisson par la tête, jàpp na jën bi ci bopp bi, noonee la ñu ko L'As Quotidien daal di xamle. Waaye tamit mu ne lettre au duo Sonko, am nañu bind bataaxal jagleel ko Ousmane Sonko ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne les discours de Boris Diop et de Nguagi Wa Thiong'o, ñoom nag bind nañu ab bataaxal jagleel ko ñi nga xam te ñoo nekk ci bopp réewum Sénégal. Yor Yor Quotidien nañu banditisme et boulimie inqualifiable, les fièvres du pàcco foncier atteint l'aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñi nga xam te ñoo doon pasar pasare ak seddoo suufu Sénégal dem nañ ba ak aéroport Léopold Sédar Senghor. Libération yéeni kaay nañu nag réserve de Bandia, Jacques de Sédhiou, Relais Fleury et de Kandia, mu ne Cour des comptes daal dina fay gis lu jëm ci wàllum scandale boo xam te ne ci wàllum concession yi la. Mu ne Bamboula sur 93 500 hectares, 93 500 hectares, mu ne ay nit séddoo indi ci ay jafe-jafe, waaye tamit jël suuf sa pasar pasare ko. Noonu ko Libération yéeni kaay daal di xam ne xëy nag indi ci ab jàngat bu yaatu ak na nga xam te ni noonu la ñu séddoo site bu nekk ak nañu ko daggee. Source a dikkaat ci jéey joojee amoon ci aéroport international Blaise Diagne, mu ne film d'un cauchemar, maanaam li nga xamante ni noonee la mbir ma xewee ak la nga xamante ni moom moo dal nit ñi ca nekkoon. Loolee Source a dikkaat na ci. Tribune yéeni kaay mu ne nag Abdoulaye Seydi Sow nekkoon fi jëwriñ bi yor lu jëm ci wàllum urbanisme daal dinay bàyyi bomb de. Noonee la ko Tribune yéeni kaay daal di xamle. Mu ne Macky Sall dafa bëggoon a soppi candidat bi ñu amoon ci jongante njiitu réew mi, ndax nag loola taxoon mu daal di convoqué ñi nga xam te ñoo nekkoon ci biir parti boobule, waaye itam ay jegeñaale Amadou Ba.
Loolee andi woon ay jafe-jafe ci seen campagne électorale bi, waaye itam andil ko ki nga xam te moom moo nekk Amadou Ba. Lu ni mel sax mën na tax ñoom ñu lajj lii di jongante njiitu réew mi. Noonee la ko Tribune yéenekaay daal di xam ne. Waaye itam ci AIBD, mu ne on a frôlé le pire, un Boeing rate son décollage et fait des blessés. Réewum Sénégal mooy tandiku jëy ju rëy joo xamante mënoon na am démb, gannaaw ba nga xam te ni l'avion bi daal di na wàcc yoon wi nga xam te foofee la waroon a jaar ci biir l'aéroport international Blaise Diagne. L'Info quotidien dañoo sortie de piste de avion de Transair, mu ne loolee day le Sénégal frôle la catastrophe, ni ko Tribune yéenekaay. Noonee la ko L'info yi tamit daal di xam ne, mu ne day jéey ju mité miti naroon na am ci biir réewum Sénégal. Vox Populi xëy dikkaat ci, mu ne nuit de panique à l'AIBD, 10 blessés dans l'accident du Boeing 737. Réew mi quotidien nañu longue nuit de frayeur à l'AIBD. Foofee daal guddi ga guddoon na lool ci ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekkoon nit ñi war a dem ca tugal bëgg a jaare foofee ci l'aéroport international Blaise Diagne ak ñi doon dugg si biir réewum Sénégal, ndax roplaan googu nga xam te moom mu wàcc yoonam. Le Peuple yéenekaay mu ñu nag lu jëm ci wàllum scandale foncier ca Mbourkat, mais sur presque 2500 hectares déclassés, les quatre communes de Thiès ont reçu 285 parcelles, maanaam 2500 hectares yi nga xam te ni déclassé nañu ko. Commune boobu Thiès daanaka 285 rek la ca daal di jot. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay. Jërë ngeen jëf.